أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سفيه لصرفي عنهم بشري ورغبتي عن سوي العصيان في البشر. قالوا سفيه لتفويدي إلى ملكي أمري عن الكون في صف وفي كدري. قالوا سفيه لحبي خالقي ملكي ولم أكن للبرايا أستكي ضرري. قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهج ملجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر. فقلت خلوا سبيلي واتركوا غزلي ما لي سوى طاعة الرحمن من وتري. ما لي سوى الله اسم اللهد خيبني وجاءني ملكان الدهر من وزري. ما لي غدا أين عسرائيل يخبدني روحي نسير سوى مولاي في العسر. ما لي غدا يوم حسر الخلق كلهم رب لطيف سوى مولاي ذي البشر. ما لي إذا الدر أدناني.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara. Jotaayu tey bi, li ko waral mooy jotaay la bu bokk ci jotaay yi kër asaka yi, muy kuréel googu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ci jox ñu joxe ndigal ca Touba ci kanam di ko saytu. Tey nag ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ŋànk hay'a charia bi, te mooy kuréel gi yor mbirum gi saytu mbirum dëppoog lépp lu ñuy doxal dëppoog sharia ni ko diine bëggee, ni ko lislaam tërale, muy kuréel gu am solo ci biir kër asaka yi, ca ki nga xam ne mooy Cheikh Salihu mu Cheikh Mamadou Mourtada jiite ko, ñoo doon daje tey ji ngir waxtaane lu jëm ci doxiinu kër asaka yi, muy li ñu tuddee àllaaxi daaxiliya, muy règlement intérieur bi nga xam ne moom lañ doon ci lañ doon dox, moom lañ doon saytuwaat di ko xoolaat ngir gën a jëmale kanam doxin wi ci diirub ginnaaw buñ doxalee kër asaka yi diirub at. Ndax buñ fàttalikoo nëgën si daaw lañ ko taxawaloon, amoon ci ndigalul sëriñ bi. Moo taxoon tey ñu doon waxtaanee kuréel yi nga xam ne ñoo ŋànk kër asaka yi, kuréel gu nekk la nga xam ne mooy say mission, la nga war a def ak lay composé kuréel boobee ak na mu war a doxe. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon tënk tey, ñu waxtaanee ko ba tënk ko. Kon loolu mu nekkoon jotaay bu am solo boo xam ne Serigne Saliou mi nga xam ne moo jiite kër asaka yi moo ko jiite woon, ànd ceeg mbooleem borom xam-xam yi ñi nga xam ne ñoo bokk ci hay'a charia. Kon loolu mooy li nga xam ne moo doonoon solo si jotaayu tey bi, di lu am solo. Ñuy sant bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër asaka yi di ci liggéey, am ci taxawaay, waaye di santaale Touba ci kanam ci ñi nga xam ne noonu la ñuy saytoo liggéey bi, ci lépp loo xam ne kër asaka yi soxla na ko, ñu taxaw ci ba loola mën a am. Ñuy sant ñëpp di gërëm jëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke, di jaajëfal suñu kilifa yu tedd yi ñu bokkaloon jotaay bi, ci njiital Sëriñ Saalix moom Sëriñ Mahamadou Mourtada ak Sëriñ Mbàkke Abdourahman ñi njiital liggéey bi, ak Sëriñ Mamor ñoom ak Sëriñ Seexuna ci turu Touba ci kanam. Ci di sant bu baax ci jataay bi. Wax dëgg Yàlla, kilifa yi yu jotadi di ay di suñuy kilifa ànd ak ñun ci suba ba léegi, di ànd liggéey bi lépp ngir xam ponk beeg jëmmal diine. Moo tax Touba ci kanam nag moom li ko ci gën a ñor rek mooy lii, mooy Touba na jëm kanam ci côté yëpp, rawatina ci pàcc diine bi. Moo tax xam naa ci turu Sëriñ Abibu ak Sëriñ Abdul Ahad ak mbooleem administration Touba ci kanam bi yëpp ak membre Touba ci kanam yëpp, muy comité directeur yëpp, ñuy sant bu baax, di gërëm waa suñu borom xam-xam yu Tedd yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi ak kilifa yi ñu ko àndaloon yëpp. Waa Touba ci kanam it, mboolem bànqaas yi nga waa programme, waa communication, rawatina alxadimiya mi nga xam ne wax dëgg ñu ngi koy ànd ak ñoom booba ak léegi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di jéglu bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.